Làmb ji démb, bëree ak fulla ak fayda rek a mënoon tax kenn gañe, amul gàllaaj, amul dara. Modou Anta def li ko war, Thiès booloo ñëw, ñëpp ànd ak moom, jox ko li mu moom. Ndax moom loolu la moom. Ndaanaan la moom Modou Anta. Champion la, boroom jom la. Bañkat la. Li mu indi démb, da ngay xam ne kii tey bakkanam la indi teg ko.
Dëgg la.
Li mu indi démb, da ngay xam ne kii lii muy jëm fonk na ko. Mu ñëw ci wàllu préparation, boo ko xoolee xam ne il est athlétique moom Modou Anta.
Dëgg la.
Xale bu préparé wu normalement. Vraiment mu nekkoon combat boo mu nekkoon loo xamante ne ci moom Modou, boo ko gisee xam ne kii fonk na bis bi.
Fonk na bés bi.
Prince nag gën a nekk xale. Plus ñu gën a pousse bis bi, plus mu gën a arrangé Prince.
Mooy ni nga ko waxee Fii moo tax démb wax naa ko papi.
Waxoon naa la ko fii. Plus ñu gën a pousse bis bi rek, plus Prince di gën a nekk à l'aise ci làmb ji. Parce que plus ñuy dem, plus Prince di gën a am doole.
Dëgg la.
Moom it mu ñëw tuus tuus mu neex, waa Pikine gunge ko.
Mais da nga am foo waxee sànq fa am tu dogguma la, muy cadre géwël yi, xeetu maam géwël ci bésu ndaanaan lan la, maam secret bi, parce que dégg naa xeetu galañ yi day wax quoi.
Waaw, xam nga làmb moom Xam nga làmb.
secret géwël lan la?
Xam nga làmb wala gale wala géwél. Li ñuy tëgg lu bari ay wax la. Waaw, li ñuy tëgg lu bari ay wax la. Te maanaam tey su ma la ne woon tey Bakane Seck bu fekkoon Mbaye Dieye Faye mu toog ci biir ci sabar rek, da koy nuyu te du ko jox loxo.
Dégg naa dëgg.
Mbaye Gueye bu fekkoon Papa Ndiaye Coppet toog tey, da koy nuyu te du ko jox loxo. Waaw, Bakane day tëggal Mbaye Dieye sëng sëng kaay ma ko suusal.
Kaay ma ko suusal.
Ñu tëggal Papa Ndiaye soppal ma bañ.
Toppal ma bañ.
Mbaa yëguloo ma, mbañal neexu ma, yabel neexu ma. Lu ci ëpp ci ay wayu Papa Ndiaye di nga koy dégg ci bunt ci commencement bi ñu naan tas tas radat radat rat rat, waaw. Soppal ma bañ, comprendre nga? Seng seng ñu nuyoo leen noonu, ñeneen ak ñeneen. Géwél dafa am communication bu muy def ak mbërëm. Moo tax lu ci bari mbër yi wala boo yi ñëw esaat, boo seetloo bu ñuy tuus mbër bu mën a doon nag, mais ki koy tëggal, boo seetloo man ci wetam la ay taxaw, parce que damay bëgg jàppale tëggkat bi, parce que lu bari ay erreur ñoom dañ koy def.
Ñoom tëggkat yi.
Waaw. Da nga ciy gis kuy tëggal mbërëm jug taxaw dem songi mbër ma. Déedéet, toogal fi nga toog. Seng-seng bu ñuy indi waa Fass, sabar bi ñuy tëggalee mbër mi du wàcc suuf tànk ak mbër mi taxawul, ñu war a toog ñu tëgg ñu tuusal ko. Te buñ ko xasee teg, sabar bi du jóge foofu tànk bëreewuñ ba pare. Làmb dafa am ay secret ci diggante géwél bi ak mbër mi. Te communication boobu il faut que nit ñi di ko xam. Adama Ngom seetlu nga ko buy tëggal Balla Gaye.
Waaw. Hop hop hop.
Baye Demba seetlu nga ko buy tëggal waa Fass.
Waa Fass.
Moussa Yacine seetlu nga ko. Ku ci nekk balaa ngaa tëgg di nga tàggoo, di nga jiin, di nga sàjj, di nga def lépp. Léegi nag loolu il faut xale yi jéem a xam loolu pour mën a xam secret bi, ndax làmb ay secret la. Ay secret la, te loolu noonu xale yi dañ ko war di bàyyi xel. Moo tax as dem ma toog ci wetam. Tëggkatu Modou Anta mag la. Jógul fi mu toog ba bi làmb ji jeex, sées bi mu toog di tëggal Modou Anta. Bi ñu tëggee ba pare ba booy yi génn dem toog nee sax, moom ci sées bi la toog. Teg sabar gi ci kanamam. Bougéwul ba bi làmb ji di jeex, foofu la toog. Bu ñaari mbër yi jógee dugg ci géew bi, ku ci nekk jugaat jàpp sabar yi ñu yaa ñuy moom. Pour sàjji mbër mi ànd ak moom. Bu fekkente ne séeréer la, ñu tëggal ko leneen. Fa ñongoo saaroo logo dem na xorum, ñu tëggal ko ko léeg-léeg, wala ñu tëggal ko ku ci nekk, ñu tëggal la li nga moom. Kon communication bu am solo la boo xam bëgg naa booy yi, ñoom mbër yi ak seen staff, ñuy seeti ji mag ji. Ñu leen di wax communication bi am ci diggante géwél.
Géwél ak
Xoolal Jili Seck buy tëggal Siteu.
Oh jili.
Lu garaaw laa lay wax, ñaar ñooñu nag ñi ngi def cosaanu géwél ak mbërëm. Ñaar ñooñu ñi ngi dund cosaan bi.
Mais loolu lan moo koy waral? Répétition la wala dem ba déggoo seen biir?
Xam làmb, ñu wax leen secret bi ci nekk. Parce que ñoom it ay xale lañ, mais dañuy gëstu. Jili ak Siteu, te Jili day gëstu ci sabar.
Dëgg la.
Jili day dem fu nekk di gëstu ci sabar. Tey aussi ki muy tëgal mbër la. Moom it dëkk am dëkkub cosaan. Am nuñ ko war a tëggalee.
Ko war a tëggalee.
Xam nga bari na tey jii, raar na sax mbërub séeréer nga gis ko ku koy tëggal te du séeréer.
Waaw.
Jili Sekk du séeréer, jërë jërë la.
Jërë jërë.
Waa njaareem la. Xëy na bokk na Kaolack, ndax géwél yi yëpp benn lañ.
Waa, géwél moom yëpp benn la.
Mais communication bi ci am, li am ci diggante mbër ak géwélam moom, bu yeboo xale yi bàyyi ci xel.
Nañ ci gën a bàyyi xel. Am na solo parce que loolu entre parenthèse la boo xamante ni nit ñi, c'est normal, parce que détails yu ndaw yi ndawaan yi ci làmb ñu bëri bàyyiwuñu ko xel, mais dafa am solo nag.
Waaw, bu baax a baax Damay toog ak damay taxaw tëggkat sama tëgg benn baax. Stade bi ñëpp jóg, mu bëgg a bàyyi baax bi tëgg leneen, ma dóor ko taj, mu ne man ko dellul foofu.
Dellul foofu, mu delluwaat fa, stade bi gën a neex.
Mais loolu dégg la.
Waaw, parce que yooyu yëpp ci affaire yi la. Waaw, yàlla na Yàlla sàmm leen ñoom ñëpp, defal leen jàmm.
Ñëpp di ci nuyuwaale bu baax Samba Diarra, sama waay ji ah.
Waaw.
Waaw, Samba Diarra.
Kooku sama rax la.
Sa rax la, sa lépp.
Kooku moom sama rax la.
Ba nga koy dalal fële 12 13.
Non, kooku
ndeysaan, jamono jooju boobu Samba yaay ñuul ku sama waay.
Sama rax la moom, maa ko yar. Samba maa ko yar, sama kanam la juddoo, moom ak Cheikh Mbaye.
Moom ak Cheikh Mbaye.
Rakku Moussa Ndiaye, Cheikh mi ngi Suède, maa ngi koy Sama rax ji maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
maa ngi koy bëgg bu baax Cheikh Mbaye. Amiin waay.
Kooku mënul ñàkk bañ a mel noonu moom Cheikh Mbaye.
Ndeysaan, jàmbaar la.
Parce que Fifi Ndiaye yaayam.
Fifi Ndiaye mu baax mi.
Te yaayam jàmbaar la.
Jàmbaar dëgg la.
Samba Diarra ni mu mel mënu ko ñàkk a bañ a mel. Awa Seex ay yaayam.
Ndeysaan.
Awa Seex ak Adama Seex ñooy ay seex.
Yaay seex.
Yàlla na Yàlla sàmm ko. Nii rek la mun a mel. Yaayam daa muñal papaam.
Ndeysaan.
Pa Matar Fall nuyu naa ko, mooy doomu Awa Adama Seex. Moom it noonu la mën a mel, ndax Cheikh Ibra mooy papaam, Cheikh Ibra Fall, te yaayam daa muñal papaam. Ma nekk xale fekk ko nekk ci kër ga.
Ndeysaan.
Nii rek lañ mën a mel bu ñu góorgóorloo, lu ñu songu daan Seen yaay liggéeyal na seen papa loo xamante ne nii ci seen biir kër papa, lu ñu songu daan ko.
Lu ñu songu daan ko. Ndeysaan, ndeysaan. Gotsila Mbaye di seen baay, suñu baay Di seen di jaay ah.
seen di yaay ñoom ñëpp. Ak Moussa Paté Mbaye.
Ak Moussa Paté Mbaye ba ci Europe ah. Ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, di ñaan papa Pape Seck. Di ko ñaan jàmm baax a baax, di ñaan Samba Dia, di ñaan aussi tamit Pagaay, sama waa ji, maa ngi koy bëgg baax a baax. Pagaay moom daa bokk ci jëri ak dogo.
Waaw, kooku Kooku moom dafa sax ci ngéwél gi lool.
waaw, moom ñaari. Taf ci ngéwél gi lool.
Ba sotu dogo la.
Ndeysaan, sotu dogo la.
Sotu jëre la.
Jimi Mbaye di yaayam. Di ko bëgg baax, xale bu civilisé bu baax.
Bu baax. Pagaay Mbaye.
Bu mën nitam.
Non, ku Ku mën nitam ba pare civilisé.
Bu mën nitam.
Loolu ma ci gën a neex. Bu ñëw làmb waaw, day def yëfi Dogo waaw, foofu baax na.
day def yëfi géwél. Foofu tee ko foofu. Prince Modou Anta dañuy ñëwee, arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ngi ci digg géew bi. Nga xool Prince Modou Anta ci taille, ci forme, ci dagg, ñoom ñaar kan moo gën a ne ci forme?
Mu am ñoom ñaar ñëpp a ngi ci forme. Amul ku gën a nekk ci forme parce que dafa amoon benn différence de taille bu doy waar.
Ndeysaan.
Prince dafa sut Modou Anta. Mais ci biir làmb ji yëpp boo xoolee Prince mi ngi wàcc ba tolloog Modou pour bëreeg moom. Ci début combat bi rek la taxaw, la xaw a njool tuuti.
Waaw.
Te xam na ne xam naa ne arrangé wu ko. Mu wàcc ci début bi dox nànk pour dem ci kaw Modou. Mi ngi doon dem ci kaw ndaanaan Modou Anta.
Gaynde dëgg.
Jàmbaar dëgg. Làmb moo mel nii. Malchance day am. Ay tollu période boo xam ne da ngay foog ni asamaan say wàcc sa kaw.
Dëgg la.
Mais sport kese la. Prince dox ci kawam. Modou def li ko war. Modou dafa ñëw bàyyi ak Prince bis bi te moo ko war. Mais bàyyi ak bés bi warul woon nekk bàyyi ak bés bi Prince ba pare taxaw ne joddu. Déedéet, du taxaw ne joddu. Day bàyyi ak Prince bis bi ba pare di déplacé wu. Di ko juumloo. Parce que Prince mooy xale, moo soxla, moo bëgg a daan Modou Anta pour wane boppam.
Pour wane boppam.
Amul lu muy wane ci Prince. Bu daanoon Prince dañ naan xamoon nañ ko rek. Modou Anta bu daanoon Prince dañ naan xamoon nañ ko rek.
Parce que ñu bëri moom lañ joxoon favori.
Ñu bëri moom lañ joxoon favori ci làmb ji.
Serigne Seck ñëpp.
Ñu bëri.
Ñëpp.
Comprendre nga? Modou def li ko war, mais fi mu juumee rek mooy déplacement yi. La waroon boobu da ko waroon booleeg déplacement. Côté bi mu dugg pour bëri ji fa. Prince day arranger Prince parce que Prince pied droit am la teg, da koy mën a cadrer dox ci kawam.
Moo tax cadre bi yomb.
Moo tax cadre bi yomb ci Prince ndax côté bi Modou dugg la. Bu doon Modou dafa désexé génn côté droite Prince bi. Di ko wër-wërloo ci làmb ji. Non, munu dañoo waroon Modou dafa Modou stratégie bi dafa ñëw def yëfu guerrier. Ne Prince xale la, dafa ma am lu may jaay, dinaa ko wan. D'accord naa. Moom ndax moom jàmbaar la. Mais stratégie bi Modou waroon bëree mooy dafa waroon mi-temps loo Prince. Xoolal carrière Prince, bëree guñ benn combat ba mi-temps.
Déedéet, déedéet.
Waaw, yooyu nag da nga koy jàng. Yooyu yëpp ci li may wax champion yi la, ci bu combat amee. Ñuy jàng seen ay adversaire, jàng Prince tey jii doon na ko permettre mu xool booy bi ne booy bi kat bëreegul benn combat boo xamante ne nii.
Mi-temps na, xaaral ma yóbbu ko à la
Xaaral ma xool. Ndax booy bi tey bu ñu bëree mi-temps, parce que moom Modou am na ko nga war na am coffre bu mu bëree ak Prince ba ñu mi-temps. War na ko am ndax contact te Modou ay ndaanaan la nekkal. Xanaa xamoo laay goote Prince. Bu ñu bëree woon nga gis làmb ñu metti, laay goote raqu Modou Anta laa wax. Bu bëree woon ak Prince nga gis lu doy waar. Xale bu mën a bëree ngi noonu. Modou erreur boobu la def. Dugg ci piège u Prince. Dugg ci côté bi arrangé Prince. Bi Prince ñëwee, ñoom ñaar bi ñu dalantee rek. Modou jéemul benn yoon génn fenn, dafa ñëw indil ko ci koom. Du ma la daw. Ba pare nag xeex ak Prince, ñoom ñaar ñu xeex fa xeex Bu metti.
bu neex te gaaw.
Dañoo pare Prince gis nga lex bi fii.
Dafa toj.
Daa mel ne la daa mel ne lañ set bu ñu jël koppati der bi. Teg ko nee Modou Anta R4 bi toj. Mu wan la ne ci 5 bu dee 10 secondes la it, ku ci nekk dóor nga sa moroom 4 coups wala 5 coups yu toj sa R4 moroom. Mu nekk ci biir ji accrochage bi, accrochage bu gaaw, bu neex, bu am xeex, am bëre. Prince Modou Anta dóor na ko ay coup ba bi Prince di daan Modou Anta, moom dafa kaawoo, moom Prince. Dafa sigg yem ci trajectoire Modou Anta.
Mais est-ce que ñoom ñaar ñëpp tamit jëluñu coup?
Ñoom ñaar ñëpp a jël coup.
Waaw.
Mais Prince moo ëpp chance parce que moo ëpp rallonge.
Waaw.
Mooy li dal nees bi muy bëreeg Papa Sow. Papa Sow da ko dóor coup bi war a génn ci trajectoire bi, bàyyi ko fa. War a wala mu war a puus. Bàyyi ko nees daanu ni Papa taxaw ci kanamam, nees. yam Ci non, yam ci moom.
Bëf ci kawam.
Yam ci ja kat katon lu jàpp ci moom. Plaqué ko.
Wéru.
Daf koy may mu mën a am tuuti dara.
Réflexe.
Félicitations à Prince parce que liggéey na.
Waaw.
Ndax Modou dóor na ko coup yoo xamante ne moom bu tànk yi amuloon assise, du mën a maîtriser loolu. Du mën a gérer loolu ba mën a kato mu Modou jàpp ko daan ko. Ñu félicité ko. Liggéey na. Modou Anta juum bi mu juum rek mooy li tax mu nangu taxaw benn place pour bëreeg Prince. Dafa waroon déplacer.
Waaw, war na mën a am ay déplacement yu mu def.
Bien sûr. Def ay déplacement parce que làmb aussi, déplacement daf ci bokk. Père Tafa Gueye daan na fi champion yu bëri yoo xam ne da leen déplacé loo, doxloo leen. Plus ñuy dem combat bi tey jii Modou Anta ak Prince ñu bëre woon ñoom ñaar. Accrochage boobu noonu ñu làmb ji jeexee. Imagine toi accrochage boobu làmb ji bañ a jeex. Ñu siggi ñoom ñaar ñëpp dem ardo.
Dem ardo ñëwaat.
Modou day nekkaat ci biir làmbam.
Day gën a am confiance.
Waaw, Prince waa këram dañuy naan ah sunu waa ji tey dem na ardo de.
Te musul dem ardo.
Musul dem ardo.
Dëgg la, te ñu bëri dañ koy tiital ci xeex mi.
Tey jii nag foofu nag Modou ci expérience am bu fexe woon bu jël amuloon ba ñu ñëwaatoon ci expérience am waroon na ci mën a jouer. Waaw, mais sport moo mel nii.
Moo mel nii, waaw, moo tëddee nii.
Bis bi nga gën a fonk, ngay gën a ñàkk lu ci ëpp.
Te Modou Anta dafa mel ni bés bii bett na ko trop.
Parce que moom moo demandé ak pour bëreeg Prince. Moom la proposé, demandé ko, wax na ko Bandamba.
Waaw, wax na ko.
Moom lañ proposé, laaj ko, mu ne man maa soxla Prince, nañ ma ko jox parce que dafa am lu ma bëgg a wane. Te mënumaa jël n'importe quel boy parce que Prince jàmbaar la. Il faut que ma jël ko daan ko moom wane man fi ma bëgg a dem. Sport la ñu noonu.
Sport la ñu noonu.
Bis bi nga préparé ne moom tey man bis bii laay am ndam. Bis boobu ngay ñaax. Waaw.
Mu doon lu am solo.
Ñu encouragé ko. Ñaanal ko quoi.
Amin waay, amin waay. Mais naka nga gisee Prince tamit mobilisation? Parce que démb def nga ci sorte bu am solo bi ñu gis.
Waaw.
Ni nga ci communiqué.
Mais dama bëggoon wax Modou Anta ak waa Thiès. Ma wax leen ñoom nañ def benn écurie. Waaw. Nañ def benn écurie.
Est-ce que écurie, benn écurie mën naa nekk ci?
Mën na nekk Thiès kay. Ñooy bokk supporter. Benn écurie buy jógee Thiès di ñëw di bëri si. Moo am Modou Anta, am Pambay, am Boy Jaxaaw, am Lay Goote. Saa fekk Cheikh Niang nekk seeni mag. Conseiller lan wax leen mag Thiès yi génn. Balaa leen mbër a daanante dina metti. Foofu à Thiès. Munul ñàkk yenn mbapat ñoom booy yu ñu bëri seen biir pour ñu xam leen.
Dëgg la.
Mais bu ñu xasee màgg, objectif bi couronne bi la, objectif bi Dakar la.
Dakar la.
Foofu booloo daf fay am, wala bu ñu mënul nekk benn écurie, ñu jéem a xool bu combat amee ñëpp bàyyi yitte yëpp ñu daje taxawal 100% bi. Bu ñu mënul nekk benn écurie aussi ñu taxawal 100% bi. Parce que pour ñu ñoom du ñu ñëw Dakar di bëre ci seen biir.
Déedéet.
Waa ay nit nag bu ñu mënul bëre ci seen biir dañuy jéem a xool nu ñu booloowee ngir mën a évoluer. Presse ñu félicité ko ci wàllu mobilisation. Mobilisation bi comme d'habitude. Moom ñi mu àndal, ku ànd ak ñoom am ndam ci mobilisation ndax indi nañ fi ku ne. Ñoo indi Tyson.
Waaw.
Ñoo indi Baboy keroog bi muy bëree Gris Bordeaux. Iba Mar amitié.
Amitié.
Ñoo indi Eumeu Sène. Bi muy daan Balla Gaye ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers soose yi.
Kenn du ñoom. Keroog ñoom dëkk boobu ñoom ak waa Parcelles ñoo njëkk a feesal arène nationale ci combat Franc ak Sokh.
Seen 200%.
Dëkk bu mag la, mbooloo lañ leen xamee. Ama Baldé benn yoon la bëri Iba Mar ñu génnee ko fa. Waaw.
Ndax xajatu fa.
Ndax xajatu fa. Dëkku mbooloo la. Dëkku solidarité la, dëkku jàppalante la. Moo tax bu ñëwee nii ci mbooloo nii rek la mën a ñëwee. Wax leen ni rek dafa am image yu rafet ak image yu rafetul.
Waaw, parce que ci biir image yooyu dañ ci gis yenn yu bees yoo xamante ni poog amaan peut-être autant.
Zembere bi dafa ëpp.
Zembre bi.
Zembere bi dafa ëpp.
Bëri na trop.
Ay de bon ma waxaat ko rek.
Waaw.